Sonko di wax xam na ko te xam nga ko. Yow yaa ngi nii benn jarut nga may ree. Soxna si ñu dugal dajeeg moom bureau Ibrahima Ndoye, ki fa Ibrahima Ndoye wuutu, lu fa soxna si daan daj, yaa ngi nii, yaa ko dimbale. Keroog xam nga lim la wax biñ génnee, nee la maa ngi doog a sentir ne sénégalais la, ne fi ma daan ñëw fii su ma fi masaana indi ki ma triandé yor sama 100 millions, ñu tardeel samay billet way naa, mais bu ñëwoon day moo may gën a nekk en l'aise. Daa mel ni man maa tooñ, man lañ fiy indi. Yow avec ça ngay taxaw système, loolu la Sonko di wax de, loolu képp la Sonko di wax. Wax nga ko yow Mamour Dia, kii maa xam Diallo, juge d'instruction ci cas bi, audio 18 minutes boobu nga xam ne mi dañ ko enquête loo à charge et à décharge, du ci lay enquête. Audio 18 minutes boobu daf koo mënoon a jéggi, wàcc ko fa, ñëw ne na dem chambre criminelle. Pendant ce temps dossier boobu di rey ay nit. Biñ demee ba yegg ci lan moo fa mujj ci àtte bi, xam nga ne ci tappale dong la ko tegoon, amul leneen. Ci réew mii lañ ko gisee, du feneen. Fii la ñëw yóbbu ko. Man dafa mel ni dama bi ñu indee di wax waxi audio yeneen ya ndaw si def ak nangam, ñu ne Baye Mbaye MC génne na lii, mook ela mook ndaw sa nee na mook Bugaan nee na mook nangam. Damaa ne Cheikh Bara boo ko laajoon mu wax la ko. Dama ne ko seen audio yii di génn, damay ragal mu ñëw juge d'instruction bu jubadi man cee joggi ne dootul xool benn audio, te alors que audio 18 minutes bi ñëw nit mënu koo teggi, c'est authentique. Kooku mu ñëw jàllale affaire bi chambre criminelle, lan moo fa am? Ñu dem xam ne liñ doon atte, liñ doon wax dale ko ca gendarmerie ba mu yeggee ca capitaine Touré ba mu yeggee, yow yëpp ciy fen la taxaw, amul leneen, fen fen la, amul leneen. Ab juge d'instruction jël mbir mi dem yóbbu ko te xam na ko, man ni ma ko mën a xamee xam ne lii du dëgg, yanuwul maanaam, moo ko gën a xam parce que loolu la jàngi, loolu ci réew mi la xam foo nekkoon. Ci réew mii la procès CREI yi am, ku ñuy wax Elimanel Diop ne Karim Wade moo moom nangam ak nangam ak nangam, jàll. Bi ñuy jàllaat assesseur ba Yaaya Amadou dem, Henri Grégoire a ngi toog, Yaaya Amadou dem wooluwaat Elimanel Diop, maanaam Elimanel Diop di taxaw di waaj a dem, mu laaj ko ne ko yow nan nga def ba xam ne société bi diw? Mu ne bi may doog a ñëw, nu mu ko waxeeti, waaye dafa am bi muy def, maanaam bi mu waree liggéey si foofu quoi, ñu war ko jël entretien, moom ca la gis benn proforma wala benn kii, gis ne wala facture wala genre, gis ne lii mooy nanga, mu ne ko ah bo foofu juge bi ci boppam dagg ko, dagg assesseur bi ne ko non, lii laajoon nañ koy. Mu ne ko non, dafa am koo xam ne dañ ko indi fii mu war a dem kaso wala mu génn, kon ki koy accusé témoin à charge bi dañ ko war a laaj ba mu leer. Foofu la ñu xëqantee ba juge boobu ci foofu la bàyyee wan ginnaaw appartement boo xam ne ñu ngi ko jox fii ci boor pare, oto boo xam ne plus de 100 millions wala près de 100 millions, Mercedes Maybach, appartement boo xam ne 800 000 francs. Xam nga fu ñu ko sànni? Ca Casamance lañ ko sànni, Ziguinchor, cour boo xam ne daanaka existé wul sama kanam. Procureur Alioune Ndao ñu indil ko 25 personnes, mu war a topp Ablaye Balde. Ah ndax wala moo ndax mook turandoo Macky Sall, maanaam ay goro lay, ay goronte lay wala nangam, ñu ne ko nee ko fi ngañ parce que fekk si na Macky. Ñu ne dossier bi war naa yegg ci Ousmane Ngom, ne ma dikkee ñaa nga ne ko ne ko fi ngañ, mu ne damay def sama liggéey, nga dindi ko en plein procès. Lii ci réew mi la xew de. Beneen bi ñoo xam ne dem nañ retraite, nga pare continuer bàyyi leen fa, fii la xewee. Beneen bi fii la nit taxaw.
Nga magistrat yi matuñ nag, dañoo tuuti.
Waaw, non, loolu leneen la. Xam nga loolu yëpp système la. Tey système Gabon bi mu bëggee defar ay dossier am jëli na, maanaam système bi dafa am ñu mu arrangé nii mu mel, magistrat yi ñàkk a mat ak yooyu yëpp dafa am luy tax, dafa am lu muy entretenir. Maanaam tey mënoon nañu xëy xëy Sénégal fu mu jëlee tey lu bari ñu ngi koy wàññi wala nanga, alors que justice bu ñu ko xasoon am, hôpital yi dana féex, tali yi dana féex, yi fi maa tey dootut am, parce que loo def lu dul yoon da nga fay contravention, xaalis la day ñëwaat, xaalis boobu la ñuy fayee magistrat yi wala nangam nangam. Sénégal minimum war na am 2000 magistrats minimum laa wax, ñu naan la 500 nangam nangam. Yéexal boobu, lenteur boobu fi fa am, dafa am luy tax, day tax ñi nga xam ne ñoo am doole di noggatu ñi nga xam ne amuñu doole. Système la, li ëpp ci ñoom ñu baax ñi duñ leen indi.
Ña ca yées la ñuy gën a promouvoir. Loolu mooy dëgg, loolu mooy système bi. Léegi nag soppi nañu assemblée, soppi nañ fu baree bare, am na fu mu soppeeku.
Mais ça, est-ce que ñuy soppi justice aussi, ñoom amuñu peut-être ay prox ndool yoo xam ne liñ def ne mën nañ ko justifier?
Waaw, loolooy problème bi. Tey ki nga ñëw tey. Dama lay wax benn magistrat boo xam ne, dama jox la benn exemple. Waa joo xam ne moom entreprise am bu tudd Carrefour automobile, xaw ma quelque chose comme ça, amaat beneen entreprise bu mu jëndaat Loc Afrique, jël doomam yóbbu paasal Canada mu jàngi. Doom ji ñëw, ñu jël ma entreprise baay, xëy na maanaam moomam entreprise bi baay ji foo ko teg, mu ne la moom ko mayal. Kee taxaw ne mayuma la. Ñu yaakaar ne mu dem porter plainte, yaakaar day am ndam, ñu jékki-jékki jox doom ji dëgg, maanaam justice kii nangam. Magistrat ko def fii, Yàlla na ko Yàlla yërëm. C'est des faits yoo xam ne dañ koy làmb di ci teg baat nii nii. Fii dama ne la sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon rek, réew mu amul justice nuñ faa dunde. Looluy dëgg. Problème mu Sénégal yëpp problème mu justice la. Bis buñ ko kii yow léegi nag, ah, ki nga xam ne moom ñëwoon na wax ñu ne.
Mais est-ce que ñu raxas ça te change ñu texte yi aussi?
Waaw, mais loolu la Ousmane Sonko wax.
Le problème
Problème bi dama ne fi mu toll nii lu fi yàq Basirou.
Ah déet.
Ndox nga naan déet? Foo teg déet?
Ah dama lay wax rek, lu fi yàqu lépp.
Dama ne soo ñëwee dig Sénégalais yi li nga leen dig, wax leen ne su ngeen dee, su ngeen bëggee sàngam ak sàngam, man maay parfait. Nu mu ko waxeeti sax, maay parfait nangam, damay bañ a tooñ de. Am na nu mu ko waxeeti, su ngeen bëggee sàngam ak sàngam ak sàngam, man maay l'homme parfait. Ah ok, mi ngi nii, ok lii.
Wax ne élection présidentielle bii ñu dëgmal gannaaw suba dafa ne élection buy sénégalais yi di tànnee d'abord entre la rupture et la continuité. Est-ce que dañoo bëgg a wéyal li fa nekkoon wala dañoo bëgg a changer, changement buy sopp Sénégal abadan dayman? Bu nekkee li ñu gis ci 2 at yi tax ñu bari ci yéen dem kaso, ay seen xarit yu bari daw génn dëkk ba ba dee fekk leen ci, ñu bari am ay gaañu gaañu, ñu bari wàcc liggéey. Bu dee continuité boobu ngeen bëgg, dem leen wëri feneen.
Amadou Ba.
Waaye bu dee rupture ngeen di seet, mën naa leen garantir ne que j'incarne parfaitement cette rupture que nous recherchons et que nous appelons de tous nos vœux.
Léegi. Nangu nga.
Rupture aussi mën nañu ko def subitement aussi sax.
Ñaata at subitement mooy?
Ah waaw, mais xam nga changer texte dafay laaj ñi bindaat ko, yóbbu ko à l'Assemblée nationale, mu jël durée. La preuve mooy gis nga assises nationales yi fi defoon ba léegi.
Tàmbali na. Dama lay laaj, tàmbali na wala tàmbaliwul?
Ah, laaj naa la ko.
Ah déet, man kay dama doon wax, yaa ma dagg.
Waaw, allez-y.
Kon da ngay bàyyi mu wax rek. Bu fekkee ne ñeme woo li ngay wax, man Yàlla dogal ne man ma ne kon bu ma daggati.
Waxal rek, Waaw, waxal.
Dama lay laaj ne lii mu ñu waxoon ndax bokk na ak li mu def? Bokkul. Dëgg dafa naqare yi, mais dafa noppale. Dañuy wax dëgg. Am na nag lu yonent bi waxoon. Xam naa ne président ab jullit la, dub naaw feq te nit ku baax la, loolu laa jàpp. Waaye yonent bi nee na ayatul munaafiq salaasa: isa xadasa kazaba kazab, wa isa waada axlafa, wa isa utumina xaana. Jarut ma koy tekki. Lii moo ñu ko wax. Mi ngi bëgg a am 2 at. 2 at boo ko génnee ci 5 at, lu ciy des?
Def na 3 at de.
Est-ce que ñun résultat lañ ko laaj? Yàlla laaju ko résultat. Xam nga lu ñu Yàlla laaj? Jéem. Est-ce que jéem na? Lu mu ci jéem? Ousmane Sonko bu doon moom la, wax ji jeex na. Kon problème bi xam na réforme yi ngay def pour lii am, xam nga noo koy defee. Bu tee demal référendum. Déjà yow jëkkeel assemblée moo gën a gaaw, ay député nga fa taxaw di xaar. Dama ne fii lu fi yàqu Basirou, lu laa bëgg nga xam ko. Li fi doon xew moo fi am ba tey. Keneen ak keneen dana rëcc. Dossier yi ngay gis yëpp, gars yi dañuy rëcc. Nee nañ la Tahirou Sarr nga ne génn ak li fi xew ci réew mi yëpp, li Tahirou Sarr def ci réew mi yëpp. Waxuma sax dossier bi ñu koy toppee, mais commencé le dossier 94 milliards.
Lu dal Ousmane Sonko, dossier boobu ko indil, te deful dara lu may défendre réewam wala xool intérêt réewam. Nit nekk ci administration bi di dunde riba, Mamour Diallo ñàkk jom di daw soufflé koo xam ne moom moo xam la fa nekk, soufflé ko beneen homme d'affaires boo xam ne mi ngi ci bitti, kooku ñëw ci njaboot jënd ci ñoom lu matul 3 milliards, ab diir mu jaayee ñu ko 94 milliards. Famille ba am ñu ci d'accord, ñu dem seeti Ousmane Sonko, ñu koy topp, ñu ne dañ koy wax, ñu ne looloo jural conspiration bi fi xew, coowal Sweet Beauté ba ni dossier Mame Mbaye Niang ñëw. Lii moo xew ci réew mi, te loolu ay magistrat ngi ci, ay agent ngi ci, ay politiciens ngi ci, ñi ay homme d'affaires a ngi ci. Lii mooy li xew ci réew mi, nga ne duñ ko wax.
Ah, waxuma la duñ ko wax de.
Ah, mais dama ko wax nga di ko wutal lay.
Déedéet, wutuma lay de, dama lay relance.
Waa léegi li ma fi teg, da nga may relance. Léegi li ma fi teg, président bi la wax ne la. Su ngeen bëggee waa déglu ma.
Non, yow yaay jàngat, man kay saa damay présenter.
Waaw, maay jàngat.
Voilà, su ma toogee fii su ma kiyee, waaw.
Waaw waa léegi bu la nit nee bu la nit nee li fi doon am ñuy rey ay nit, yëkkati nañ fii Bamba Niass sa turandoo, donte ne mujjul dem kaso, mais jàpp nañ ko 3 fan. Xam nga luñ ko jàppee? Concert u Tafa. Tafa moo organisé affaire rap fii ci jam ñaajo, mu yor drapeau firi nit dof, libéré Ousmane Sonko, ñu yóbbu ci kaso bi. Fii ay nit takk fi bracelet, ñu jàpp leen.
Loolu dañ koy ñaawlu.
Ñaawlu rek nga ci doon yàq. Toog ma déggee Macky Sall taxaw di kàcc naan Abdou Nguer combattant de la liberté. Abdou Nguer bu doon combattant de la liberté, Macky Sall lay njëkk a combattre.
Ok.
Li xew ci dëkk bi, ay nit ne fi, luñ leen defloo, tànn ñañ koy defloo, ñu di leen ko defal. Mos ngaa gis àtte boo xam ne àtte ko fii, war a demaat ci beneen, ñu jëlaat la yóbbu la fee, te jamono boobu sax waroo àtte, yaa ngi woon ci ministère. Fii la xewe.
Ok.
Xam nga dëkk bi, Bamba, suñ ko bëggee def nañuy waxante dëgg. Fii magistrat yi jub yi duñ fi jeex, waaye tëgg nañ système bi noo xam ne duñu fa agsi. Boo fa ñëwee bëgg nguur, bëgg koo jaare, te yow maanaam safoo safoo nit ñi, soo demoon duñ la teg ngay colmaté, wala soof nga nit ñi, commencé nga leen a soof, soo demoon duñ la kii, nga wut magistrat boo xam ne dana la bloqueel kii, dana la bloqueel kii, dana la bloqueel kii. Bu Karim Wade bokkul ci élection 2019, parce que loolu moo am. Su Khalifa Sall bokkut, parce que loolu moo am. Ba tey sax bu Barthélémy Dias bokkut, parce que loolu moo am, parce que lu Senghor defoon la ñu ba ko fi ba nëgëni, lu tee loolu dañ daa war a dañ.
Ok.
Xam nga dëkk bi, Bamba, gis nga faaw ñu jéem a dëgg suñ biir. Nit ki bu ñëwee di wax lii, li ñuy wax nii, chaque fois loolu lañ fiy waxaat di ko fi indi. Man moo tax bi Cuun waxee sànq, xam nga fan laa ko doon xaar. Heureusement mu dem ba ci fin bi mu ñëwaat fekk si waat li Ousmane Sonko di wax. Mais xam nga fan laa ko doon xaar? Dama doon bàyyi bañ dugg ci kaaf, ma ne ko déedéet, bu fi wax kaaf dara, kaaf bu leen wax dara. Kaaf bi nga xam ne mi ngi war a saytu Sénégal, mi ngi war a saytu Sénégal. Xam nga ñun football bi, Yàlla dafa dogal sénégalais yi bañoon, jàppoon ne Ousmane Sonko nekkul ci dëgg, da Yàlla da leen a indil Pape Thiaw. Pape ay Ousmane, Ousmane ay Pape.
Ok.
Fi ne nii boo xasee Ousmane Sonko ba pare ne ko yaa woote woon gatsa gatsa, yaa woote woon mortal combat, li fi def nangam nangam, léegi ñu ngi lay xaar ndax coupe bi dañ koy delloo Maroc am déet. Soo nangoo coupe bi, soo nangoo coupe bi des Sénégal daal, neel Ousmane a nekkoon ci dëgg. Maanaam Yàlla dañoo indil, daf ñu indil coupe d'Afrique bi jox ñu ko. Xam nga daa neex ci xol. Ñi taxawoon ne Ousmane teguwul ci yoon, moo def lii, moo def lii yëpp, ñoom ñoo taxaw tey di ko dëggal. Moo tax Pape ay Ousmane, Ousmane ay Pape.
Jërëjëf Sarr, ñu continuer également ci.